Asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte comme niñ koy defee à chaque fois rek, di leen dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Ba tax na niki tey dañuy daal di dooree mbir mi li ci député bi li Abdoul Mbow. Moom nag daal dina yëkkati kaddu jëm ca la nga xam ne rek président Macky Sall daal dina koy bëgg, maanaam daal di teg ab loi d'amnistie foofu noonu ci Assemblée nationale ngir rek ñu daal di koy adopté. Ba tax na li ni mel nag ni ki suba ci àllarba gi rek lañ koy daal di waxtaanee. Moom nag Abdoul Mbow daal dina ci àddu, waaye nag dafa mel ni kuy menacé député yi nga xam ne rek ñoom la bokkal groupe parlementaire. Kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko, dinañ ci daal di ñëw bu baax a baax, comme ni ma ko daal di xam le que ne président Macky Sall jamono ci mbébétam lenn kese la, mooy daal di teg ab loi d'amnistie boo xam ne rek dafay daal di effacer lépp loo xam ne rek xewoon na fii ci wàllum manifestation yi nga xam ne jotoon na fi am di ci diggante ci 2021 ba 2024. Lépp loo xam ne rek amoon na fi, moom président Macky Sall pare na ngir daal di effacer yooyu li fee. Ndiki démb nag la ci daal di àddu ci dialogue national bi nga xam ne ndiki tey rek dafay daal di wéy di continuer, ndax 2 jours la, waaye nag ndiki tey ab dialogue huis clos lañ koy daal di amalee. Ndiki démb nag gisoon nañ nekk ne kat dañoo daal di ubbi woon buntu yi, ku nekk dugg rek, waaye bii nag ab huis clos lay daal di doon. Moom nag président Macky Sall, mbébét bi nga xam ne rek am na ko mooy daal di résoudre jafe-jafe yi nga xam ne rek askanu Sénégal ñu ngi koy dund, jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal daal dina ci dugg. Loolu la bëgg daal di effacer, moo waral mu daal di tëral ab bëgg adopté ab loi, ab projet de loi foofu noonu ci Assemblée nationale ngir rek ñu daal di koy adopté. Ndiki suba ci conseil des ministres nag nañ ko daal di waxtaanee bu baax a baax ngir amnistie fee yi nga xam ne rek moom président Macky Sall daal dina koy addu. Abdou Mbow moom président du groupe parlementaire de la majorité Benno Bokk Yaakaar, moom nag daal dina xamle que ne kat dafay soutenir ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Te tamit ku ne xam ne ne majorité foofu la ci Assemblée nationale ñoom daal dinañ koy am bu baax a baax, ndax am na ci ñenn ci ay groupe parlementaire yoo xam ne rek dañuy ñëw ngir jàppale waa Benno Bokk Yaakaar. Moo tax rek ñoom daal xam na ne que ne kat adopté boobu li loi warut a nekk benn jafe-jafe. Waaye nag moom Abdou Mbow ma ngay daal di dankaafu ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi nga xam ne ñoom la bokkal groupe parlementaire. Ma nga leen di xamal ne leen kat ku ne xam ne Assemblée nationale ma nga leen di àdduwaat ci wàllu loi d'amnistie bi nga xam ne rek dinañ ci saisir Assemblée nationale. Waaye nag ma nga leen di xamle que ne, wala moom ma ngay xamle que ne président Macky Sall que ne waxuñu nag boobule projet de loi dinañ ko daal di adopté, waaye ma ngay wax député yi ne kenn jugewul ca asamaan si rek daal di wàcc nekk li nga xam ne rek moom mooy ab député. Maanaam loolu le ma ngi leen bëgg a xamal ne leen kat ku nekk député dafa fekk nga bokk ci benn parti wala nga bokk ci benn coalition, et que itamit dañoo daal di décider dem battre li nga xam ne rek moom mooy campagne ak majorité bi nga xam ne rek ñoom moom lañ daal di am. Maanaam daal Abdou Mbow mu ngi leen di xamal ne leen kat suñu nekkee député nañu xam ne que ne kat ci coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu daal di jaar, et que ñoom seen mbébét wala seen ay bëgg-bëgg leen kese la mooy que lu président Macky Sall soxla rek ñoom ñu daal di ko ci jàppale. Kon tey ñoom moom jàpp na ne que ni kat président Macky Sall soxlawee loi d'amnistie bi daal di jàll foofu noonu ci Assemblée nationale, ñoom daal dañ cee war a xar seen tànk tubéy ngir ñu mu daal di jàll, ndax suñu doonee député rek mën nañ ne ci coalition la ñu daal di jaar, te coalition Benno Bokk Yaakaar moo waral rek ñu daal di am yooyu li député. Ba tax na rek jamono ji ni xam naa ne commission yi nga xam ne président Macky Sall tëral na ko ngir rek ñu daal di xool ana nan la ñuy def ngir Sénégal nekk ci jàmm, ana nan la ñuy def aussi ngir fixer li nga xam ne rek moom mooy datum élection. Maanaam daal moom Abdoul Mbow yi kàddu la daal di yëkkati. Xam naa ne loi boobu lii bu demee foofu noonu ci Assemblée nationale dina nekk ab loi boo xam ne dafay daal di jàll, te dina permettre aussi la nga xam ne moo fi xewoon de 2021 à 2024 rek ñu mën koo effacer, et que prisonniers politiques yi tamit ñuy daal di leen di génnee foofu noonu ca prison ba, y compris ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu fa daal di jógee ba léegi rek ci mbirum dialogue bi la ñuy daal di desandi, ndax gis nañ ne que ne kat nekk na ab cérémonie boo xam ne ci bëri rek gis nañ seen bopp ca nag mooy que am na kàddu yu bëri yoo xam ne rek daal dinañ ko ci yëkkati, bien vrai que ñu ci ëpp rek ci Sénégalais yi, rawatina candidat yi nga xam ne rek Conseil constitutionnel daal dina leen di retenir, maanaam ngir ñu dem briguer li nga xam ne rek moom mooy Voix wu sénégalais yi. Ñoom nag ñu ci ëpp rek demuñu ca boobile dialogue, waaye n'empêche ki nga xam ne rek moom mooy ministre du Travail chargé des relations avec des institutions di Samba Sy, moom nag daal dina fa yëkkati li nga xam ne rek moom mooy kaddu, waaye nag ci turu secrétaire général du Parti de l'Indépendance et du Travail ci la daal di yëkkatee yooyu li kaddu. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, moom mi nga xam ne rek moom moo ñu daal di xamal bi li xibaar que ne moom Samba Sy mile dafa daal di contre projet de loi d'amnistie bi nga xam ne rek président Macky Sall bëgg na koo amal ngir effacer manifestation yi nga xam ne rek amoon na fii de 2021 à 2024. Waaye tamit moom la mu bëgg rek mooy que ñu daal di poursuivre processus électoral bi. Ba tax na rek moom Samba Sy ma ngay xamle que ne partem bëggut a dégg, maanaam parti mënut a dégg wala mënul supporter la nga xam ne rek amoon na ca l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, daal di lakk li nga xam ne rek moom mooy université bi ba pare boole ceeg ay way li ni mel la daal di xamle. Parti aussi nee na mënut a fàtte ñaari xale yi nga xam ne rek dañoo daal di faatu woon ca ab bus boo xam ne dañ ko lakk, nee nañ yaay dañ ko lakk foofu noonu ca Yaraax. Moom nag nee na parti mënut a fàtte li ni mel, waaye tamit parti ba léegi rek mënut a fàtte nañu attaqué li nga xam ne rek moom mooy wàllum instrument ci wàllu fourniture ak fourniture d'eau, maanaam électricité ak li ni mel, attaque yi nga xam ne rek def nañ ko. Moom partem nee ni la nee na mënul fàtte loolu lee. Ba tax na rek ba léegi partem mënut a fàtte la nga xam ne rek defoon nañ ko caserne de gendarmerie bi. Lépp rek moom nee na daal li ni mel mën nañu koo effacer, mën nañu koo fàtte, bàyyi ñooñu le, maanaam dañoo war a sanctionner ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ko daal di def. Yile kàddu nag la ki nga xam ne rek moom mooy Samba Sy daal di yëkkati. Waaye nag dañoo gis que ne kat kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko neexul benn yoon ki nga xam ne rek moom mooy président Macky Sall, parce que boo xoolee rek kanamam da ngay xar kanamam, da ngay xam ne que ne kat li Samba Sy wax moom daal neexu ko benn yoon, ndax président Macky Sall ma ngay daal di xamle que ne moom xoolul li nga xam ne bu dee chaque parti, maanaam bu dee dañ doon xool li nga xam ne moom mooy parti bu nekk mën na jël li nga xam ne moom mooy position, am na droit am li nga xam ne moom mooy position, am na droit daal di xool li nga xam ne rek moom mooy intérêt am. Waaye moom président Macky Sall moom xoolul li nga xam ne moom mooy parti am, maanaam daal moom moo doon li nga xam ne moom mooy président de la République, moom moo nekk nit koo xam ne moom moo war a mën naa ne garder, wala moom moo nekk li nga xam moom mooy gardien suñu wàllu constitution, moom moo war a garantir li nga xam ne rek moom mooy l'unité nationale. Kon nag moom moo war a jël li nga xam ne rek moom mooy ay responsabilité am. Te moom la nga xam ne rek gis na ko rek mooy que ab loi d'amnistie ñu fàtte loolu li ngir ñu daal di am benn jubóo national ngir jàmm ak salaam war fee daal di am. Moom nag loolu la daal di jël comme décision, te li ni mel rek mën naa ni dara du ko ci jëlee. Moo waral nag ba Samba Sy yëkkate yooyu li kàddu, moom président Macky Sall da cee daal di mer. Bu ñu fa daal di jugee, dañuy dem ci Serigne Abo Mbacké Fallou Asta Dieye. Moom nag daal dina yëkkati ay kàddu ginnaaw màggal Daaru Muxti boobile. Ginnaaw nag màggal Daaru Muxti boobile ci la daal di yëkkati ay kàddu, daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy homme politique yi. Ba tax na rek moom ki nga xam ne rek moom mooy Serigne Abo Mbacké, moom nag gis na ne que ni kat politiciens yi mën naa ne ay maanaam minime lañ fi, bëriwuñu dara, waaye nag dañoo daal di jëla otage li nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal. Mën nañu wax que ne kat jàmm ak salaam la ñu war a daal di mën a def ci réewum Sénégal, moom la ñu war a mën a wax itamit ci réewum Sénégal. Doyal nañu lool te bëggatuñu tamit am li nga xam ne rek moom mooy wàllum décès ak yàq-yàq yi li ni mel, dañ cee daal di doyal sëkk sëkk sëkk. Li ni mel nag la ki nga xam ne rek moom mooy sëñ Abo Mbacké daal di xamle. Lam nga xam ne nag mi ngi koy revendiquer mooy que daal ñu daal di bàyyi yàq beek li ni mel. Loolu nag metti na ko lool lool lool, te ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay autorité aussi nañu yërëm, nañuy tolérer tamit ñi nga xam ne rek ñoom la ñu daal di jiite, maanaam nañ yërëm bu baax a baax li nga xam ne rek moom mooy peuple bi. Lii la li ni mel nag àdduna ko ci li nga xam ne rek moom mooy màggal gi. Waaye tamit ma ngay xam lekk ne kat jamono ji nii mën naa ne peuple bi la nga xam ne do mi ngi koy dund metti na lool lool lool, et que élection yi dafa war a am ci jàmm ak salaam, te ñu bañ rek daal di mën na indi li nga xam ne rek moom mooy violence ngir jël li nga xam ne moom mooy pouvoir bi, wala tamit violence ngir toog rek ci li nga Xam ne moom mooy nguur gi, nañ koy daal di moytandiku bu baax a baax. Li ni mel nag la Serigne Abo Fa Mbacké daal di xamle ca màggal Daaru Muxti boobile, maanaam moom daal ma ngay daal di ñaaxaat ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay homme politique yi ngir rek ñu bañ a indi li nga xam ne rek moom mooy violence, te ñu teg te ñu tëgg li nga xam mooy élection ci jàmm ak salaam, te ñu moytandiku aussi di jël pouvoir ci wàllum violence wala tamit di ngoy ci pouvoir rek di indi li nga xam ne rek moom mooy violence. Dañ koy daal di moytandiku bu baax a baax. Bu ñu fa daal di jógee, dañuy dem ci Cheikh Abdou Bara Dolly. Moom itamit daal dinay ñëw àddu li nga xam ne rek moom mooy xalaatam jëm ci réewum Sénégal, rawatina itamit ci wàllum élection yi, ndax moom mi li demoon na tamit ci dialogue national bi nga xam ne rek président Macky Sall woote na ko ndiki démb. Moom nag Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké nekk ab candidat boo xam ni mën nañ ko dippee candidat spolié, maanaam ñi nga xam ne rek Conseil constitutionnel dañ leen daal di téye ndax mataluñu la nga xam ne rek moom la leen Conseil constitutionnel di laaj ci wàllum parrainage. Moom nag ki nga xam ne rek moom mooy parlementaire, waaye itam nekk ab responsable politique ca région bu Diourbel, moom nag daal dinay dénoncé bu baax a baax la nga xam ne xewoon na ca mbirum parrainage yi foofu noonu ca Conseil constitutionnel. Jamono ji nag la muy daal di sàkku rek mooy ko ñu ubbi waat li nga xam ne moom mooy processus électoral, maanaam daal ñu tijjiwaat ko, commencé waat ko à zéro. Xam naa ne sans doute moom Serigne Bara Dolly Mbacké dafa bëgg bokkaat ci li nga xam ne moom mooy course bi, moo tax mu daal di demander li ni mel. Loolu rek la daal di bëgg jamono ci, moo tax daal dina koy àddu ndiki démb. Waaye tamit ci fàttali, moom Conseil constitutionnel ci sortie bu mujj bi nga xam ne def nañ ko jaarale ko ci ab communiqué, la ñu daal di xamle rek mooy que dañuy daal di continuer li nga xam ne moom mooy processus électoral boobile, et que cette sage aussi ci communiqué bi nga xam ne génne woon nañ ko, daal dinañuy publier 19 candidats yi nga xam ne rek mën nañ ne ay candidats officiels lañ, ngir ñu mën a daal di dem ci askanu Sénégal, ngir ñu mën a waxtaan ak ñoom, ngir xool rek ana kan la réew mi wala kan la peuple bi di daal di wóolu ngir rek jox ko li nga xam ne rek moom mooy réewum Sénégal. Ca 19 candidats yooyu li nemmeeku nañ ne Rose Wardini moom nag daal dinay renoncer li nga xam ne moom mooy candidature am. Ci fàttali, moom tamit Rose Wardini moom mi li arrêté woon nañ ko ginnaaw affaire double nationalité bi nga xam ne rek doon nañ ko wax. Serigne Bara Dolly Mbacké nag jamono ji lii lay daal di sàkku, maanaam rek ñu daal di ubbiwaat processus électoral boobile. Fi ñu koy daal di jeexali muy ministre Doudou Ka mi nga xam ne recommandation du leen lu dul ñu daal di respecter suñu wàllum institution, waaye tamit daal di libérer ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak ñeneen ñi nga xam ne rek ña nga ca kaso ba. On dirait que libération Ousmane Sonko jamono ji nag am na ci ñu bëri ñoo xam ne rek ña ngi koy daal di wax, comme nuñ déggee woon Mamadou Massaly tamit daal di addu ci wàllu libération ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ba tax na moom Doudou Ka daal dina addu ca président Macky Sall la nga xam ne rek bëgg na ko daal di waxtaanee ci mbirum datum élection yi, waaye tamit daal di waxtaanee ci mbirum après le 2 avril 2024 réewum Sénégal nu muy daal di doxee ak loolu. Moom nag Doudou Ka jàpp na ne que ne kat lépp rek mën naa ne dialogue la ñu war a def, maanaam waxtaanee mbir mi li, ndax dialogue moom mooy indi li nga xam ne rek moom mooy jàmm ak salaam. Bien vrai que ne nag l'opposition bi la muy wax rek mooy que président Macky Sall, comme que dialogué wul woon ginnaaw ba muy reporté yile élection, kon na adopté waat benn décret rek ngir mën a jàpp li nga xam ne rek moom mooy élection yi te mu bañ a woote ab dialogue. Lii la l'opposition bi di addu, waaye nag moom Doudou Ka la muy xam ne rek mooy que dialogue ci lañ mën a waxtaanee, ci lañ mën a trouver li nga xam ne rek moom mooy ab consensus, maanaam dialogue daal moo mën a indi li nga xam ne moom mooy jàmm ak salaam. Waaye moom itamit la mu bëgg rek mooy que nañu respecté suñu wàllum constitution, nañu respecté suñu institution yi te daal di libéré ñi nga xam ne rek mën nañ leen dañ leen a daal di jàpp, rawatina Ousmane Sonko ak ñeneen ñi, ngir rek ñu daal di renforcer waat li nga xam ne moom mooy nation bi, waaye tamit cohésion nationale ak paix rek daal di am ci réewum Sénégal. Yii nag nekk doléance bi nga xam ne rek moom Doudou Ka daal dina koy xamle, et que tamit ma ngay daal di fàttaliwaat engagement bi nga xam ne président Macky Sall am na ko ne daal du def li nga xam ne moom mooy troisième mandat, waaye tamit dafay sukkandiku ci décision bi nga xam ne rek Conseil constitutionnel daal dina koy jël. Te président Macky Sall jamono ji mbébétam lenn kese la, mooy daal di quitter Pouvoir bi ginnaaw bu deuxième mandat, bu ginnaaw bu second mandat bi daal di jeexee ndiki 2 avril. Te mu nekk benn décision boo xam ne moom dafa daal di gis ka ne kat décision la boo xam ne président Macky Sall dafa daal di sukkandiku ci ni nga xam ne rek moom mooy ay principes fondamentaux républicains, waaye tamit daal di sukkandiku suñu wàllum état de droit. Yi li kàddu nag la ki nga xam ne rek moom mooy Doudou Ka daal di xamle. Fii la ñuy daal di wàccewee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndikk ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu woote leer.